Xasida gi nga xam ni sëriñ bi daf koo def tënke ko fi shahri ramadana aama alsasin, mu wax ni sunu boroom tabaraka wa taala dafa bégal ñi siyaare si kii woy xasida gi, mbég li bégal googu mu leen bégal nag ci la woye xasida gi ngir jot li leen mbégte moom yi. Bashara allahu tabaraka wa taala zuwaara naadimi hadihi alqasida wa gayrahum min almuminina walmuminati maan fi shahri ramadana hama alsasin, mooy ci weeru koor atum 1331 ci gàddaay bi ci la defe woon xasida gi, wax ne sunu borom bégal na ñi ñëw di ziyaare si ki woy xasida gi ci weeru koor, mbégte ma mu Sëriñ Tuubaa jottali leen ko. Mi ngi tàmbali xasida gi ci faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. Mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu, ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib, bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu. Kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko.